Xibaar yi dañ koy daal di doore ak accident bi ñu daal di nemmeeku démb ca yoonu Bambey bi. Mu mel ni nag daanaka 11 nit ñàkk nañ ci seen ay bakkan, ay gaañu gaañu yu bari dañ ko ca daal di jëlee, ñenn ñi ba ñu daal di rawale leen ca lalu hôpital ya. Mu mel ni da ko daal di sooke bokk na ci ab minicar boo xam ne moo daal di mbëkk ab kaarub Njaga Njaay boo xam ne dafa daal di taxawoon. Kenn ci ña ko daal di fekkee ci sëfërub minicar ba wala sëfërub kaarub Njaga Njaay ba mu nga ca indi ay leeral, ñu teewlu ko.
Waaw, maa yoroon Njaga Njaay bi, waaw.
Mën nga ñoo ñëwal ci kii bi, naka la demee?
Waaw, mën naa fi, waaw. Dama.
Naka la demee? Yow da nga paanoon gaare wala?
Waaw, dama paanoon, waaw.
Depuis kañ?
Ay 21 heures. Ay 21 heures, waaw.
Depuis dem ba tey yaa ngi fi?
Waaw, depuis dem ba léegi maa ngi fi, waaw.
Naka jéye ji, naka la dalee seen kaw? Yaa ngi woon ci oto bi moom wala nga def?
Waaw, man moom maa ngi tëddoon sama oto nag, mais mag jéye bi moom mënu maa expliquer parce que dama tëjoon nelaw, waaw.
Ci ay biir nelaw la la fekk?
Waaw, si ay biir nelaw la ma fekk. Man moom wax dëgg fa dama yeew rek fekk soog bi am na moom. Waaw, dama yeew rek.
Tegoo woon benn signal ci ginnaaw?
Non, tegoon nañ moom. Tegoon nañ, waaw.
Distance bi sori woon na?
Waaw, sori woon na, et puis oto bi weesi tàkkoon na. Waaw, fay ma war weesi parce que lii laa doon sóoraale. Waaw, mais.
Jéye ji naka la dikke ci yow?
Waaw, man kay dama dégg rajax rek. Waaw, dama dégg mu mbëkk rek daal, ma xam ne daal oto bi moom, ma sentir oto bi moom toogatul, mu ngi dem. Mais si laa toog benn place, ma xam ne soo jéemee jóg tamit, comme bisab dee moom su ñëwee rek, noo mën a def dee. Waaw, ma ne xaaral ma toog rek, lu Yàlla indi rek après mooy loolu. Waaw, mais xam naa daal daa mel ne oto bi moom man rek maa si mucc moom. Waaw, oto yi moom, ñaar oto yi daa mel man rek maa si mucc moom.
Ñaata nit ñoo ci nekk?
Waaw, man kenn la àndaloon, benn boy la àndaloon man, waaw.
Ana booy boobu?
Waaw, booy bi gaañu na moom, dafa fii, waaw, bopp bi moo gaañu, waaw. Bopp bi moo, waaw, bopp bi moo toj, waaw. Waaw.
Fan nga jóge woon ak lan nga sax?
Man Touba laa jóge woon, café laa yeboon. Café laa yeboon, waaw.
Wax sa mbokku chauffeur yi, surtout ci diggante Réfane?
Waaw, li ma leen di wax mooy chauffeur moom soo sonnee nelawal, soo daw loo mën a maîtriser, soo sonnee nga nelaw. Point. Loolu mooy acte bi gën a kii dansé si chauffeur, mooy gëmante pare di dawal. Waaw, te et puis di daw ndànk tamit, parce que oto bii nii, soo gisee soog bi ni mu demee, nga xam ne kii dawul ndànk. Waaw, parce que oto bi, oto bu ndaw war ko war a mën a indi fii nii, du yoon. Oto bu mag bi, oto bu ndaw war ko war a mën a indi fii. Waaw, mais daal li ma leen di wax mooy nañ daw ndànk, ku gëmmentu nga nelaw. Waaw, tali bi moom yoon am soriwut. Waaw. Non, sama oto am na blessé, am na blessé. Man maa ko, waaw, non, amul mort, mais am na blessé. Waaw, am na.
Jéye ji métti na, nga yeewu dal ci jéye yoo xam ne bi ngay nelaw sa daara woo ko, naka la def sa bopp?
Waaw, deful dara parce que dama xool rek, man ba ma wàccee gis ne man kese maa jóg taxaw si ñaar oto yëpp. Boobu rek laa ko xoolee parce que mënoon naa ñiy dee ginuñu ma. Waaw, mënoon naa bokk si ñi njëkk a dee. Mais foog naa ne man rek maa si jóg ci ñaar oto yëpp.
Fan nga dëkk?
Man maa ngi dëkk Tivaouane.
Yaakaar naa fa ñu jógee ak fi ñu jëm, yoon wi ñu nekkan, yàlla na leen leerug Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul teeru. Bi ñu ñëwee ba fii ci passerelle Nianiar bi, Yàlla def la ko gënal. Ñu koy sante Yàlla. Metti na nag trop, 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 ndax ku mu daloon tamit mu metti ci yow, te lii jombul kenn. Ah, ñuy dawal suñu ay xalaat ci ñi dem ak ci ñi blessé. Di masawu bu baax a baax a baax njaboot yi nga xam ne dañoo am ay ñu gaañu tey ci accident bi ak ñu blessé. Accident bi fekkut nu fi. Nee nañ ñu ay 6 heures du matin la am, 6 heures 55 du matin. Waaye bi nu ñëwee, ni ñu ko fekkee, fekk na mu metti lool, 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 lool. Ndax benn Njaga Njaay bu ñuy wax taxi bagage bu stationné woon, yor ay bagage am, paan ci wetu passerelle bi. Daanaka moom la oto bu ndaw bi ñu tuddee Cheikhou Sarifou mbëkk, mbëkkinu méttee, méttee, méttee. Bi nu ñëwee lépp a tas. Fu ne ngay fore weñ. Ah, fekk nañ fi tamit nit ñoo xam ne ñu gaañu lañ. Ñooñu ñu ngi toll ci 11 nit. Waaye bi ñu laajee commandant compagnie sapeur pompier bi, daf ñu xamal ne 20 nit a nekkan ci oto bi. Ci 20 nit ñi, 11 ñi ñàkk nañ seen bakkan, ñeneen ñi am ay blessures yu grave grave. Ñi blessé lañ njëkk a évacué hôpital Xombal ak bu Diourbel. Fii ñu toll wax ak yéen, 11 nit yi gaañu, juróom-ñeent yi ay jigéen lañ, kon ñaar ñi doon ay góor. Ñuy masawaat seen ay njaboot. Di l'occurrence son excellence le président Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, le ministre du transport aussi, ministre des infrastructures, ñu xoolaat bu baax yan mesures sécuritaires la ñu war a jël ci autoroute Ila Touba bi. Ndax surtout fii ñu dëkkee ci Réfane, accident yi dañ fi bari trop, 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 trop. Te en général c'est des accidents mortels. Oto yi du ñu daw ndànk, tali bi leerul, sécurité bi demeewul noonu.
Waa Réfane gépp fabu woon nañ ba defar benn structure sanitaire, def ca la ñu mën. Lu ñu mën def nañ ko ci structure sanitaire boobu. Kon ñoo ngi ñaan État du Sénégal na ci dugal loxoom bu baax a baax, àggale centre de santé bi. Su ko àggalee, yu mel nii kenn ñaanu ko Yàlla, mais bu fi amee ñu mën leen faa évacuer vraiment.
Mu nekkoon accident ba ñu daal di nemmeeku woon foofee ci diwaanu Bambey, ca fa nga xam ni mu ci autoroute à péage ba, di ñaanal it ña nga xam ni rek ñoo ca daal di ñàkk seen bakkan, seen ay famille, di leen masaw bu baax a baax, waaye te di ñaan ñi nga xam ne ci jëlee gaañu gaañu, Yàlla fëgg seen bopp ba ñu delluwaat ci seen i ay mbokk. Ginnaaw loolu ñu wax ci leneen, mooy kii di Moustapha Diakhaté, gannaaw ba mu daal di génne ca kaso ba, moom nag daal dinay amal jano taskatu xabaar ngir daal di ñëwaat ca la waral ñu daal di koy jàpp foofee nga xam ni moom mooy ca kaso ba, ba mu daal di jot a tëdd ay weex. Moustapha Diakhaté, ñu tawlu ko ci ay leer.
El Hadj Diouf dañu ñëw fekk ma fa, ñuy waxtaan ba yàgg, ñu ne ñoom ñi ngi seeti procureur bi. Waaw, ñu dem, ñëwee, ma ne leen: "Waaw, lu ngeen indi?" Ñu ne waa ji di neen da lay dem flagrant délit. Man daa def na lu baax. Mu ne leen: "Waaw, monsieur Diakhaté, il a un discours très dur et puis moom il doit être un régulateur social." Man leen: "Waaw, mais moom lan mooy yoonam ci man ba muy wax sa discours bu dur bu dur? Moom li ko war a intéressé mooy les mots que j'utilise, est-ce que code pénal tere na ko wala tere wu ko? Parce que le code pénal moom ak code de procédure pénale, foofu le procureur war a xool. Bi des mooy su fekkee man maay tànn ndax damay nekk régulateur wala bañ a nekk régulateur aussi, ça ne relève pas de ses compétences. Maintenant loolu mu ma reproché, wax ko samay avocat, su fekkoon dañ ko bind ci acte d'accusation bi, du ma naqari, mais acte d'accusation bindu ko ci. Bu fekkoon ne bi procureur bi ñëwee di plaider bi di maanaam di requérir bi ñu ma àtte, da koo bind, du ma naqari. Mais en réalité li tax fondamentalement Ndoye jàpp ma, jàpp naa ne bokkut ak li nga xam ne moom la ma ji. Li am mooy bi nga xamee ne dañoo dal ci site siège u Takku Wallu, kii ta Sàmm Sa Kàddu, dama bind ci sama page Facebook ne bala maa gëm ni Ibrahima Ndoye mooy le magistrat exemplaire bi ñu doon wax, day jàpp ñi yàq siège u Sàmm Kàddu ak jàpp seen commanditaire. Bu ko deful nag, je le considère comme un magistrat du projet. Certainement ça ne lui a pas plu. Bi des mooy Djidiack Faye, mooy le ki yor cybercriminalité. Dañoo woo, dafa convoqué Cheikh Yérim Seck, seen confrère, seen grand frère aussi, ne ko ci bi ci laaj yi ñu ko doon laaj, ñu di ko laaj lu tax ngay weddi waxi premier ministre. Ma ne loolu du liggéeyu police. Laaj citoyen lu tax muy weddi waxu premier ministre, police warut a def lu mel noonu. Et je crois que ça ne leur a pas. Bi des na mooy waa Pastef, certainement ni ma taxawoo ci seen mbir neexu leen, waaye nag booye bu ñu muñ, ndax dañu dégg bu raw boobu bu ko gën a tàng. Gis nga fii ci réew mi ay démocratie lañ tànn. Jàpp naa ne Séné amul benn politicien bu mas a wax li Ousmane Sonko wax 1960 ak léegi ci lépp nag. Amul politicien bu mas a indi fitna bu di ko Ousmane Sonko indi ci réew mi. Maintenant bu jàppee ne moom sañ naa waxee nu ko neexe, bu nekkee ci réew, bu yore réew mi di jàpp ak tëj, kon de kaso bi dina fees dell. En tout cas moi je suis prêt à y retourner dès demain matin, parce que nag réew mi du ay nu mu tuddati, du ay politiciens ñooy wax nit ñi da ngeen di wax wala du ngeen di wax. Gis nga am réew, gis nga démocratie bu fekkente ne dafa jur li ñuy wax obéissance, gënut dictature militaire, parce que démocratie nekkatul le pouvoir du peuple par le peuple et pour le peuple. La démocratie, c'est le conflit des opinions. Nit ñi wuutee gis-gis, am sañ-sañu gis-gis, am wuute ya, am sañ-sañu wax wuute ya. Li ma jàpp mooy ñun waa Sénégal, bon an mal an, on a fait des efforts depuis 1960 di maintenir une ambiance démocratique. Moo tax lii ne fi ngeen ne fi yéen ñi. Lii bu ñu defu ndànk, bu ñu demee ba ci kanam, waa Mali amat dootuñu ko am, waa Niger duñ ko am, waa Burkina Faso waxi noppi. C'est parce que y a la liberté ici, c'est parce que y a la démocratie que yéen ngeen am. Bis bu ñu demee ba démocratie amatu Sénégal, ba liberté d'expression amatu fi, vous ne serez plus utile.
Mu nekkoon kàddu yu Moustapha Diakhaté bi nga xam ni ba mu daal di génne kaso yàggul te di indi ay leeral ci taxawaay bi nga xam ne rek nee na moom la bëgg daal di am, donte jëlee nañ ko ci kaso bi, dana daal di wëyal xeex ba nga xam ni ca la daal di nekkoon. Ñu wax ci leneen, mooy programme bi nga xam moom la ñu daal di samp ngir doomi Sénégal yi mën a dem liggéey foofee nga xam moom mooy ca Qatar. Loolu war nag jëwriñ bi yor wàllum travail moo nekkoon ganuk RTS doon indi ay leeral ci lu ñu mel, moom Abbas Sall, ñu teewlu ko.
Dama bëgg def benn rappel tuuti bu ñu dellusee ci ginnaaw. Lii benn accord la boo xam ni yàgg na fi et daanaka mooy accord bi nga xam ni moom kese la Assemblée nationale ratifié. C'était en 2013, ñu signé ko en 2014, muy diggante Qatar ak Sénégal. Donc du lu bees, yàgg na fi. Li ci am mooy ne yëngatuwuloon accord bi bañ ko signé, foofu la yem. Mujjuñu cee profito, Sénégal mujj cee profito, Qatar mujj cee profito. Li xew nag mooy fan yële le gouvernement Qatar dañoo relancer nañu, dañoo bëggoon accord boobu ñu toogaat, ñu wax gën ko waxtaane, xool naka la ñuy def ba gën ko ñoŋal pour que ñaari dëkk yi profito ci. Effectivement, le président jox ñu autorisation ñu dem. Mais fàttali Sénégalais yi ne leen bu njëkk ba ki la daan invité sax moo lay jëndal billet, moo lay héberger. Ñun bi ñu ñëwee, le président Bassirou Diomaye Faye et son premier ministre dañ ne bu ñu nangooti ay nit di ñu invité pour ñu ñëw waxtaan ak ñoom ba pare di ñu jox li nga xam ni moom mooy ay frais de voyage ak yooyu, parce que liñ naan ku la abali bët.
Lu neex ngay xool.
Lu la fu ko neex ngay xool. Loolu dafa dakk. Donc voyage bi, gouvernement Sénégal moo ko jël en charge, pour dire que ça n'a rien à voir.
Sénégal mooy yóbbu ay doomam.
Waaw, Sénégal moom moo fas yéene yóbbu ay doomam. Damay def benn rappel rek pour nit ñi xam ni amul dara loo xam ni Qatar daf ko impose Sénégal wala mu jox ko ko, parce que pour bi ñuy dem sax gouvernement Sénégal moo ñu jël en charge. Donc c'était pour accord boobu ñu dekkal ko. Ba ñuy dem, waxuñu woon dañuy am junney emploi ak 2000 ak 3000. Accord bi dañ doon xoolaat naka lañ koy gën a ñoŋalee. Ba ñu demee nag, Yàlla def gouvernement Qatar nañu accord bi dafa war a dundaat. Mais li ci gën a am solo mooy ñun Sénégal dafa nekk réew moo xam ni néew na trop li ay doomam nekk fii, parce que Qatar 4 millions étrangers ña nga fa di liggéey. 4 millions, 4 millions étrangers, américains, japonais, chinois, asiatique, 4 millions. Te Qatar million ak genn wàll lañu presque seen population matuñu ko sax, 1 million 200, 1 million 300. Ñu ne ñu fii daanaka 150 sénégalais matul sax 40 sénégalais wala 200, defe naa mooy 200. Ñoom ñoo fi nekk.
Nekk bariwuñu.
200 sénégalais ñoo nekk Qatar di fa liggéey. Ñenn ñi dañoo jaar ci seeni pexe bopp pour dem, ñenn ñi xëy na ci ay agence la ñuy jaaree. Ñu ne pour ñu mën a organiser loolu yëpp, parce que da ngay gis koo xam day jóge Sénégal dem Qatar, gouvernement yëgul, kenn yëgul, mu xëy am problème foofu, daal di réer, mu nekk ci condition yu metti, ñu dàq ko ci liggéeyukaayam, contrat amu ko woon, sécurité sociale amu ko woon. Ñu ne nag lii accord bi daf ñuy permettre loolu yëpp day jeex, amatul nit ki jóge fii di dem sans pour autant mu tàggoo. Ñu ne leen képp kuy duggati Sénégal, kuy duggati Qatar, war faa liggéey ci li ñoo xam ne ñun accord bi tënk nañu, day jaar ci la direction de l'emploi bi nga xam ne c'est logé au niveau du ministère de l'emploi.
Nekk jëwriñ bi yor wàllum travail Abbas Sall doon indi ay leeral ci lu soxal programme bi ñu naan. Kat bokk na ci waxtaan ba mu séqoon ak Union européenne ngir nag taxawaay bi ñu daal di namm ci ñoom, liggéey bu am solo bi nga xam ne bëgg nañ ko ànd ak ñoom. Moom Yacine Fall lañ ciy teewlu.
Ak suñu diggante ak ñoom tamit, naka lañ koy tëralee, ndax yàgg nañu di liggéey ak ñoom, yàgg nañu di diggante amante ak ñoom diggante, mais dañu xam ne tey comme dañu am njiit yu bees yoo xam ne dañu tëral Sénégal ci yoon wu bees, waroon na tey ñu toog ak ñoom waxtaan ngir xam fan la Sénégal jëm, te ñoom tamit lan mooy seen wàll ci loolu, ndax ñoom Am nañu ay ponk yu bare yoo xam ne ñu ngi ciy liggéey ci Sénégal ak ñun, ci mbirum naka la ñuy jàppale Sénégal ci développement. Waaye tamit dañ fi am seen ay entreprise yu nga xam ne ñi ngi jóge Europe, nekk Sénégal, nekk fi tamit di entreprise yu bare. Kon ñoom am nañu lu ñuy joxe ci Sénégal, mais tam am nañu loo xam ne ñi ngi ko fiy am. Te nag dañu waroon waxtaan ci ñoom ci fànnu koom-koom, waxtaan ci fànnu àq ak yelleef doomu aadama, ak tam naka la ñuy yoree réew mi, ndax ñoom naka lañ ci gis seen bopp ak naka la ñuy liggéey ak ñoom. Ndax réew du tëju, réew mu ne da nga am ñoo xam ne ñii ay dinañ nekk bitim réew, di ay dëkk, di ay entreprise, ngay diggaale ak ñoom. Diggaale boobu nag tey ñun comme suñu njiit président Bassirou Diomaye Diakhar Faye am na lu mu tegal sénégalais ci gis-gis bi nga xam ne mi ngi ko jëmale 2050, muy naka la ñuy taxawale Sénégal bi ñu bëgg a gis ci at yooyu fii ak 25, waaye nag fii ak 5 at yi wala 4 at yi ñu jëm, fan la ñuy jëmale Sénégal. Ñoom dañ ci am wàll parce que dañ fi yàgg a nekk di liggéey ak ñun, mais ñu war a xool tey naka la ñuy gën a liggéeyee, naka la ñuy gën a ñoŋale suñu liggéey, naka la ñuy ba fexe ba Sénégal li mu bëgg mooy képp koo xam ne ki yaa ngi fi ñëw, ngay entrepreneur wala di partenaire, li nga fi am li na ko bokk ak Sénégal, na Sénégalais gis seen bopp ci li nga xam ne yaa ngi ko fi am. Te loolu lañ doon waxtaane tey. Ñu déglu ñu nag bu baax, ndaxte yàpp naa ni waxtaan wi am na njëriñ, ndax amul dara loo xam ni ñàkk lañ ko waxtaane, mais waxtaanu déggante la, waxtaanu xool tamit naka la ñu mën a liggéeyee, ñoom ñu gis seen bopp, Sénégal gis seen bopp. Mais te loolu mooy li ñu taxawee ñun. Donc ñu leen di gërëm ci seen taxawaay, nangu tam ni fii ak 6 weer dinañ waxtaanaat pour xool fan la ñu toll ci réforme yi nga xam ni Sénégal mi ngi koy teg ci mbirum secteur privé bi ñëw Sénégal, ci mbirum affaire média yi, ci mbirum gouvernance, c'est-à-dire démocratie bi, ci mbirum droit ak yoon, naka lañ koy awee. Loolu yëpp waxtaane nañ ko fi. Kon loolu waxtaanu jàmm la rek ak waxtaanu tamit Sénégal li fi mu tollu tey, àddina yëpp moo koy xool, àddina yëpp ñoo bëgg tey ñëw di waxtaan ak Sénégal, di bëgg xam développement bi ñu teg ak projet trajectoire bi ñu ak yoon wi ñu teg, naka lañ ciy mën a ñëwee ñoom, jàppante ci ak ñoom, gis ci seen bopp, ñu gis ci suñu bopp. Ndax kenn mënul liggéeyal tëj sa dëkk, mais tam booy diggaale ak nit ñi da nga war a xool diggaale boobu nag naka nga koy awale ak naka la Sénégalais yi di ci gis seen bopp. Loolu daal moo doon waxtaan wi tey. Ñuy rafetlu tamit suñu diggante ak ñoom. Diggante bu bees la bu ñu taxawal, mais jàkk na yaakaar nañ ne dina am njeexital bu rafet.
Ginnaaw kàddu yi Yacine Fall yooyu nga xam ni doon na ko yëkkati ci ginnaaw ba mu amee lépp waxtaan ak waa Union européenne ba noppi, dañuy wax ci leneen, mooy wutali ca Ziguinchor. Ñoom moon askan wa nga xam ne ñoo fay daal di yeewoo, ñoom nag dañu daal di bëgg bokk na ci yoon mën a def liggéeyam ba ñu xam ne ñi faat seen doom yooyee di Fulbert Samb ak nga xam moom mooy Didier Badji. Clédor Sène moo ci yëkkatee kàddu, ñu teewlu ko.
Ak injustice dafa boole suñu ay yoon, parce que li dal seeni doom, Sénégal yépp a ko mettitlu, Sénégal yépp a ko ñaawlu. Li ci nekk tiis ci kaw Didier juste mooy mënuñu ko sax dëjël parce que amuñu dara ci moom. Te man wéet naag ñu bari ci yéen xam ni loolu bokk na ci leen li leen gën a naqari ci mbir mi. Loolu nag mësuta am Sénégal, ay borom tenue, rawatina membre GIGN comme ni ko Jean-Marie waxee, ak militaire boo xam ni dafa nekk ci service renseignement wu armée, kii nekk ci renseignement wu gendarmerie, ñu xëy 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 disparaître. Te bés bu nekk ngeen gis section de recherche, képp ku fi def ñaawteef ñu fexe ba jàpp la ci saasi. Léegi nag ñoom seen benn mbokk gendarme Didier Badji ak seen benn mbokk militaire bu nekk ci renseignement Fulbert Sambou, ñooñu li leen dal ñëpp wax nañ ci, waaye ba léegi amul lu ñu yëkkati lu jëm ci enquête pour leeral ko. Kon tey jii exigence la nguur gi fi nekk mën a mottali mbébét ak yéene doomu ñoomu ñi nga xam ne boobu ba léegi dañu nekk ci tiis boo xam ni injustice da cee lalu, parce que même li leen war seen digganteeg njabootu ñi génn àddina.
Ginnaaw loole ñu wax ci leneen, muy COSC, collectif bi nga xam ne daanaka def na 15 at yoo xam ne ñu ngi koy daal di exister. Loolee waral nag ñu doon ñëwaat amalu waxtaan ca la ñu jot def, waaye fa nga xam ni fa la ñu daal di teg seen bët ba lii di démocratie gën a ñoŋ fi nga xam moom mooy ci Sénégal.
Babacar Gueye di njiit la moo ci yëkkatey kàddu, ñu teewlu ko.
At ak juróom, 25 at yi nga xam ne, 25 at yi nga xam ne engagement la, engagement ak xeex, parce que parfois dañu daan wàcc ci tali bi, ci dugg ci manifestation yi, xeex pour ñu respecter démocratie, pour que élection yi tamit jaar yoon. Yenn saa yi tamit dañu daan jël suñu bâton de pèlerin, dem seeti acteurs yi pour jéem a xool naka la ñu defee médiation pour loolu yëpp, pour indi jàmm, pour saxal jàmm ci suñu réew.
Gis nañu xeex bi ngeen def, yëglu ngeen ci nopp kilifa yi ngir sàmm lu ñeel wàllum démocratie ak li koy doxal. Gis nañu ba ñu taxawalee COSCO ak léegi li ngeen apporté ci wàllum contribution mu am njeexital ci wàllum transparence électorale ak ni ngeen di defee promotion, fexe ba citoyen yi mën di bokk ci lépp loo xam ne day dëgëral wàllum démocratie. Loolu yëpp nag lu ñu gis la te lu ñuy rafetlu la.
De la cohésion sociale.
Waajal jamono ji, benn bi mooy maison de la paix bi ñu bëgg a taxawal, bu nuroox li nga xam ne moom la Kofi Annan daan def fële ci Ghana. Leneen li ñu bëgg a def tamit mooy taxawal benn sànq samp observatoire de la démocratie bi nga xam ne dafay saytu démocratie, di li ñu tudde démocratie, di ko di mesurer pour won citoyens yi fan lañu toll ci démocratie. Waaw, beneen ba nag mooy projet saxal jàmm bi nga xam ne moom la ñu am. Daanaka projet bi commencé na, dañ ko commencé, objectif bi mooy saxal jàmm.
Ñu wax ci leneen muy cadre unitaire central syndical yi nga xam ni ñoom it daal di nañ amal ak janook taskatu xabaar ngir di daal di ñaawlu licenciement yi nga xam moom la ñu daal di gis te amul lenn luñ ko daal di teg. Ba tax na ña ngay daal di autorité yi fi nekk ngir ñu daal di cay àddu. Baxaaw Njong di secrétaire général bu CNTS FCA lañ ci teewlu.
Gi bari na lool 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 lool. Secteur boo dem ñu ngi fay dàq, muy secteur public comme secteur privé. Xam ngeen ni réew mi dafa toj, réew mi tasaaroo na. Lépp loo xam ne njënd la, njaay la, pour lu nit di lekk seer na, mais foo laal mu metti. Te lii nga xamee ne mooy état sénégalais, ñu ni ñoom gouvernement lañu, ñoom pour ñu régler problème boobu të na leen fukkeelu weer woo xam ne ñu ngi fi. Te dañu ne woon ñoom bu ñu ñëwee rek lépp sotti. Ñun ñu am yaakaar ci ñoom, jeunes yi am yaakaar ci ñoom, travailleurs yi am yaakaar ci ñoom, mais yaakaar a ngi waaj a tas de. Li ma gis man, nga dugg ci secteur, yéen waa presse, yéen waa presse dee ngeen amu leen salaire. Dañu seetlu ni seen patron de presse yi xoj nañ leen xoj boo xamee ni ba nga xamee ni ñoom seen bopp noo yeetuñu ba mën a génne as tuut jox leen ka. Mais néanmoins ñoom patron de presse yi dañ leen war a fay, jaaduwul. Xale yaa ngi ni ñuy yóbbu, wax naa ko sànq, ñu leen di yóbbu Espagne de, di leen yóbbu ay Doha. Loolu dafa garaaw parce que yaa ngi sànni xale yi ci foo xam ne xamoo fu ñu jëm. Ay junne yi junne dee nañu d'abord ci géej gi, nga jëlaat ñeneen ñu yaakaaroon ni bu ñu faloo di ngeen di ñu liggéey. Ñoom ñu ni dañ leen di yóbbu sànni leen ci àll bi ay Espagne pour ñu bay, yóbbu ñeneen ñi fale ay Doha. Te fii sunu hectares yi fi nekk, wax dëgg Yàlla, nañu génne projet yi jox xale yi li ñu war yóbbu Espagne, ñu jox leen ko fii, parce que xale yi bu ñu demee fële ñee la ñuy enrichir.
Ñeneen nit ñu yëkkatee kàddu ngir di ñaawlu seeni ay jafe-jafe di ko daal di yebbi muy fédération des syndicats yu nekk ci wàllum pàcc ñooñee nga xam ni dañu leen lànkal la ñu bëggoon a def di ab manifestation. Loolee waral Arona Diop di njiital fédération ba daal di xamle ni boo moytul daañu bank seeni ay loxo ci seen liggéey bu lii nga xamante ni moom lañ leen teg bu wéyee. Ñu teewlu ko ci ay leeral.
Ñu ngi daje fii tey ci hôpital bi pour def li nga xamante ni yoon moo ñu ko may, muy marche wala rassemblement ci boo amee loola naqari. Ñuy wax ni bii mooy ñetteelu yoon wala ñeenteelu yoon ñu koy demandé, ñu koy bañal. Te ñuy rappeler kilifa yi nga xamante ni ñoo nekk ci bopp réew mi, loolu dañ ko mus a def, dañ ko mus a dox ba am li ñu soxla tey. Donc je pense que ñoo mënuñ jaar foofu ba yegg si fu ñu yegg si, keneen bëgg a jaar foofu pour casse ay droit am, ñu ne duñ la ko may. Problème yi lan la? Mooy dañoo signé woon benn accord bu jëm ci liggéeykatu kër docteur, ñu wax ni war nañu am ay indemnité, surtout indemnité de logement. Ñu gis ni indemnité de logement nag dafa am xàjj ak seen bi nga xamante ni gis nañ ko ci ñu ko war a fayeeku, mooy dañ ko fay benn partie, bàyyee ko beneen partie. Dañu loolu Tant que réglé wuñ ko, fédération bi du mus a teggi tànkam ci xeex boobu. Te dañu wax ni loolu kenn du ko négocier, accord bu ñu am la ba pare dañ ko war a appliquer. Bi ci des mooy nga nit ki da nga war a yokk sa xam-xam, mu yokk xam-xamam ba pare njàngam, yor diplôme am, kenn reclassé wu ko ba ñenn ñuy dem retraite. Dañuy loolu jaaduwul, te loolu tamit dañu wax ni war nañ ko régler nu mu gën a gaawee concernant les techniciens supérieurs, concernant les infirmiers d'État, concernant les sages-femmes d'État. Beneen bi nga xamante ni teg nañ ko ci table ji mooy contractualisation bi nga xamante ni ñu ngi koy def liggéeykatu kër docteur yi, contrat yi dul jeex di ko renouveler une fois. Dañuy loolu jaaduwul. Li ñuy laaj mooy la régularisation de ces contrats, que nit ñi ñu mun leen a recruter, dugal leen ci fonction publique. Dara lañ réglé wul ci wàllu kër docteur. Dañu loolu wax dëgg Yàlla, fédération bi jël na ko ci dina ko xeex. Ci biir xeex yi mu ngi continuer di def rétention d'information bi nga xamante ni waxoon na liggéeykat yi nañ ko continuer def. Ci biir xeex bi dinañ def tournée nationale pour rencontrer képp kuy liggéeykat ci secteur bi nga nekk, pour mën la ñaaxaat nga wax ni nga takk sa fit, takk sa ndigg pour li nga xamante ni ñoom lañ jàkkaarloo ñu mën ko régler. Te tant que réglé wuñ ko duñ ko bàyyi, te écarté wuñu dem ba nga xamante ni dinañ def grève générale ci secteur.
Mu nekkoon kàddu yi Arona Diop, jiite fédération bi ngànk syndicat yi nekkee ci wàllum santé, nga xam ne nag dañu nekk ci ay jafe-jafe boobaak léegi, dàquñu ba banque seeni ay loxo. Loolee la ñu daal di xamle. 8 waxtu toftal 29, dañuy tàbbee ci xibaaru tàggat yaram yi, doore ko rek ak Ligue 1 sénégalaise, match retard bi nga xam ni moom la ñu doon amal wala moom la ñu war a daal di amal tey ci mercredi ji, ci diggante Jaraaf lay daal di doon ak Casa Sports. Ñu daal di wutali foofee ci diwaanu Tugal ak Ligue des champions, journée bu mujj ci premier tour yi ni lay daal di tëddee. Match yëpp daanaka 20 heures lay daal di doon. Aston Villa dina daal di laale ak Celtic Glasgow. Atlanta moom dina fekki ñi nga xam ne rek ñoom ñooy waa Barcelone, olet 20 heures lay doon. Bayer Leverkusen dalal ñii di waa Sparta Praha. Slovan Bratislava ak Bayern de Munich lay daal di doon ca Allianz Arena. Real de Madrid moom dina fekki ñi di waa Brest, bu 20h jotee lay daal di doon it. Dinamo Zagreb ak Milan ñoom it daañu laale. Shakhtar Donetsk dana daal di fekki ñi di waa Borussia Dortmund. Girona dana dalal ñi nga xam ne rek ñoom ñooy waa Arsenal. Inter de Milan ci ne bu match bu mujj ba nii lay daal di demee ci diggante Young Boys Berne ak ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Crvena Zvezda. Ñoom it daañu laale bu 20h jotee le match boobee di doon. Foofe la ñuy ndar keppe xibaaru tàggat yaram yi.